Mais Prince.
Waaw, Baye Djily.
Noo def?
Waaw, sant Yàlla rek.
Lu la indi tey ci stade?
Waaw, seetaan si lamb rek, ànd sama gaay. Ñu ne ma nañ dem lamb ja, ma neen aja nañ dem seetaane.
Barki démb lan moo xew ginnaaw raay?
Ginnaaw raay. Barki démb comme.
Gis naa benn tànn beer Prince di fecc de, lu xew?
Waaw, sama géwél bi As Baba Mbaye moo ma doon sargal. Maa ngi Marème Naar, waaw. Rafet na tamit pour ma teew fa. Waaw, ndax gars yi tamit defe naa ne loolu rek la ñu am si ñun. Waaw, buñ jógee si combat, buñ leen waree bëggal, bëggal leen tamit. Joxaat leen lu ñu moom, jox leen victoire bi. Démb tamit lañ doon dem cant yi tamit. Di jaajëfal Baye Fall yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di leen wax ne kontaan naa si ñoom. Waaw, ñu teewoon démb ñoom ñëpp si cant bi, maa leen kontaanee, di leen gërëm. Ndax démb fépp fu ne la waaye jóge ñëw si cant yi. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Mu mel ni est-ce que Prince xam na li mu am? Ndax Prince bu demee ba nekk ambassadeur ci Melbet, Prince ñu dem ba di ko invité ci ay jotaay, Prince est-ce que xam na li mu am ak actuellement message yi nga xamante ne ñu ngi koy taf ci deru mbëri?
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, teewul tamit ñu ngi gis lépp. Mais booba tey bàyyi ñu xel, bàyyi ñu ko xel si dara, bàyyi ñu xel loolu si dara. Waaw, ndax dañoo gëm ni chaque jour rek defaguñ dara si làmb daal. Waaw, ba tey de ay mbëri ndaw lañ jàppee suñu bopp. Waaw, ñu ngi toog si di ay entraîné comme ni ñu doon def. Bu ñu amee combat dem écurie ba, bu ñu amul combat, ko am combat écurie ba ñu dem. Noonu dong lañ ko jàppee ba tey daal.
Sa diggante ak Lac de Guiers 2, ndax barki démb jëli naa ko, mu wax ni pare na pour bëreeg yow, mais daa mel ni ñaamu ndaw nee na moo taxaw buntu école ba di la xaar, boo dugg see mu dagg sa bopp.
Waaw, Baye Djily, loolu moom lu ma siy wax bëriwul. Comme lu ma wax chaque jour rek, man entraînement dong lañ ma sos. Yaa ngi dégg, entraînement, gérer lu ma war a gérer. Lu si des gars yi ñoo koy lijjanti. Yaa ngi dégg.
Moussa Ndoye laa jógee, mu ne ma.
Waaw.
Prince mais.
Waaw.
Bu repee ba dal ci man.
Waaw.
Dootu ko defete. Ma ne ko Prince xale la, day màgg de. Mu ne ma lijjantiwu ma loolu.
Moussa Ndoye, dégg nga li wax?
Déggoo lu ma la wax, man maa ngi fi pour làmb, amul mbër bu may bàyyi xel si àdduna. Man xale bu ndaw laa, dañ maa yónni yàqam.
Moussa Ndoye mën nga ci moom dara?
Waaw, déggoo lu ma la wax xanaa. Waaw yow.
Ñetti jël ci benn tàkkusaan, Médoune nee na moom la Moussa Ndoye.
Déggoo lu ma la wax xanaa. Ñoom ñëpp seen booy lañ ma bëgg a def te du ma seen booy. Waaw, seen booy laa ne si mbedd beeg yooyu, mais buñ duggee si biir arène nationale bi du ma si booy kenn. Bu ma si jàpp nu ma neex laa lay dem nga tëdd.
Bu la promoteur woowoon tey, proposé la Moussa Ndoye, proposé la Lac de Guiers, proposé la Ñaabu Ndaw, kan moo la ci gënal?
Baye Djily, man ku ma am jël.
Yéen waay.
Waaw, waa làmb xam nañ ñu samay adversaire jaadu. Làmb xam na loolu. Ndax sant nañ Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Soxlaatul la.
Yàgg na.
Waaw, Moussa Ndoye nee na boo jaaree ci moom doo yegg ci Lac de Guiers.
Waaw, Fadel. Fadel, man bu ma taxee ngéem bay génn sunu kër. Bu eñee toogee sama ginnaaw. Bu doon ay gaynde sax dama leen di fër romb. Lu ma waxoon laay wax. Man fii ak maa ngi eñee, fii ak maa ngi waa Pikine, amul lenn lu may xalaat. Dem jëli ko rek ñëwaat la. Loolu laa.
Moussa Ndoye dañu gis sortie bi mujj ak ki nga xam ne mooy Thiat Daouda Fall. Da koo daan ci combat boo xam ne yombul avec la manière.
Daan damm.
Daan daana ko daan damm. Ma ne ko ah yow da ngay damaate, mu ne presque su ma ko boole ci ñi may dammaale.
Fadel, Fadel, man la prince. Le prince qui va devenir roi. Yaa ngi dégg. Noonu la demee nag.
Mais Prince, lan mooy sa secret boo duggee ci làmb? L'essentiel nga def li ngay def, génn dem sa yoon.
Waaw, loolu dañ ko liggéey. Maa ñii ñu ànd liggéey ko ay tugal bañ nekkee xale ba léegi day ànd. Sëñ Mbaye booy moo keneen ak keneen bak. Ñoom ñoo ma njëkk a gëmloo loolu balaa entraîneur di ma gëmloo loolu, balaa supporter di ma gëmloo loolu. Kon man nan laa war a def bu ma duggee si géew? Dama war a wane jom.
Instant yi promoteurs yi ñu ngi lay contacter pour bëgg sa combat nii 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 may wax.
Waaw, loolu yëpp si staff bi la dépendre, comme lu ma la wax chaque jour rek. Man moom maay dernier moment, lépp dernier moment laa koy yëg. Ñoom daal nañ bëgg rek, buñ bëggee ma ne leen aca.
Promoteur?
Yàlla xam na ne promoteur du ma déggante ak moom sax si lu jëm sama làmb. Gars yi ñoo géré loolu, ñoom Papi Ndiaye ak ñooñu.
Li ngay dressé ci foule te amoo jàppale, ana waa ginnaaw raay?
Waaw, waa ginnaaw raay mu waa ginnaaw raay ñu ngi fi. Ginnaaw raay bëri na autorité yoo xam ne buñ fa nekkoon wala ab bonne volonté du ma manqué dara, ndax yéene nañ ma lu ne. Mais gis nañ ginnaaw raay nu mu demee tamit.
Mais da nga manqué jàppale parce que sa combat bu dul indien yi ak bonne volonté lay dimbali, da ngay sonn sa combat ndax li topp sa ginnaaw daa bari.
Waaw, manqué nañ jàppale trop. Boo xoolee sunu combat bi nu stade bi mel, benn grand moo ma jëndal ñaari bloc, maa ngi koy nuyu bu baax. Benn grand rek, Pikine la, Pikine la dëkkoon fii, mooy borom Yaama Fitness, maa ngi koy nuyu bu baax.
Grand Leuz di ko sant bu baax, di ko gërëm. Combat bi jeex tamit mu defal ma teraanga, di ko sant bu baax. Waaw.
Keroog bi nga daanee nga ne ma damay donc roi des arènes, bi nga ko wax foo ko tegoon?
Waaw, loolu noonu dafa nekk si man rek. Amul nit bu ma ko dee wala amul ku ma ko wax. Loolu noonu maa ko gëm, mu nekk si man, ma koy doxaale di ko waxee. Di ñaan Yàlla jàppale ma si bu baax a baax.
Soo bëggee nekk roi des arènes, lu la koy may?
Waaw. Comme lu ma waxoon rek. Ah, loolu kay mënu ma see sa jaaraat. Mais daal di wax gars yi dañ ma gën a ñaanal.
Sargal bi la As Baba sargal di sa géwal, sa xarit, ngeen bokk dëkk ginnaaw raay. Doo gisee sargal bi?
Waaw, sargal bi kontaan nañ torop torop. Ndax moom suñu géwal la, dañoo yàgg. Depuis moom terement la woon ba tey, boobu ñu ngi nekk ay booy ndaw, xalaatuñ ni sax dinañ dugg si làmb. Yaa ngi dégg, ñu dund ak As Baba lu rafet tamit ba tey jii mu ñuy tëggal. Kon di ko jaajëfal, di ko kontaane.
Ñu ne démb démb nee nga ma ne naa sama lumière nga. Ça veut dire lumière comme lan?
Loolu li si laxasu dafa bëri de. Madame Naar, jàmm rek laa koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal, ndax ku ma bëgg la. Ndax Prince tey jii bu dee 100 personnes na ko bëgg, 75 yëpp Marème Naar moo tax ñu bëgg Prince. Di sant Marème Naar bu baax, di nuyu seen waa kër. Waa di wax gars yi nañ ma ko.
Yaa ngi wax ak booy bi de, loo bëgg ci moom?
Non, kii sama booy la. Sama booy la, loolu dafa yàgg. Maak moom ay gaan yu yàgg lañ.
Ah, yaa ngi wax ak moom de.
Non, non, moom sama rakk la, sama booy la.
Bari ci loo ne?
Sant Yàlla.
Dégg naa léegi da ngaa naqaree wutal adversaire, lu tax?
Non, man mooy loolu. Xam nga tey jii làmb kenn ñaanul Yàlla, xam nga, di bëre di reculer. Fii ku fu nekk da ngay ñaan Yàlla, xam nga, avancer si kaw quoi. Mooy loolu, yow mënoo bëre ak say morom yëpp yëpp yëpp. Bilaay, noonu la demee.
Mais ñan ñooy sa morom fi mu toll nii? Ñan nga war a mën a bëree actuellement nii?
Non, man instant yi man samay morom bëri na. Mais jarul toog fii, xam nga, di nettali di expliquer. Non, jar ko quoi, barki Serigne Bamba.
Yaa ak BMW neex na, mais luy problème bi?
Non, yow même mënuñu ma jox jine, man ma bañ jine di bëre ak moom.
Mënuñu la jox?
Jine, man ma aju woon combat boobu ba pare bëgg a retourner di bëre ak moom tamit, nañu waxante dëgg rek. Waaw.
Léegi yow ñan nga war a bëreel? Ñan? Boo bañee BM xam nga fi nga jëm, mais bu ragal fi nga jëm, waxal ñi nga bëgg.
Sama grand frère May Saas.
Ñan?
Ñoom Kenn si ñoom Kolifay de affaire yooyu, ñoo ñëpp ay lamb la. Barki alxuraani karim. Bilaaxi.
Kolifay de.
Waaw, lamb la, barki alxuraan. Bilaaxi.
Mais yow ak Giro Seras neex na? Bu ko Giro Seras.
Non, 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 jërëjëf, Giro baax si biir.
Ah?
Giro mooy loolu.
Yaa ko mën.
Baax si biir.
Yaa ko mën.
Baax si biir, Giro baax si biir. Mooy loolu, waaw.
Léegi bu dul ñooñu nag?
Tafa Mbër, loo wax ci loolu?
Waaw, Tafa Mbër.
Waaw.
Nga ne?
Tafa Mbër baari baari.
Tafa Mbër.
Non, gars yi ñooy wax lu ñu wax rek nice, bilaahi.
Yow waxuma li gars yi wax.
Non, man instant man sama entourage a ngi nii, ñëpp a ngi nii. Man bu ñu ma nee defal lii rek loolu laay def. Barki alxuraan karim.
Baari nag, baari nag da ngaa war a bëre.
Non, damay bëre léegi léegi nii.
Baari nag.
Yow instant yi xoolal booy, wuy ma, wuy ma, wuy ma, booy, booy grand combat ñu def lii. Man bu doon man la, barki alxuraani karim, fii dama koy feesal ba mu fees dell dell grand combat.
Xeeb nga li Siteu bu Ngor indi.
Non, war na Serigne Bamba, billaahi.
Daam su ñoo li mu indi xeeb
lañu nag, ay champion lañu, ay góor Yàlla lañu. Waaw, mais man laa wax bu doon man fii dama koy feesal grand combat. Man bis ma fëlee bëri grand combat, incha allahu rabi, ñu xam ne ma la suma waay mooy loolu. Barki alxuraani karim. Waaw.
Sa xel daa ne ci grand combat bi xanaa?
Waaw, man instant grand combat laa bëgg wane sama bopp.
Grand combat bii laa wax, sa xel da cee ne.
Waaw, fii ku fi daan nice.
Fi daan?
Bu dee ñeme na. Ku fi daan bu dee ñeme na. Nice, mun naa ko jël. Bilaahi, war na Serigne Bamba. Waaw, man Ibou Afia lañ ma doon wax quoi, mais après xaw ma nu mu mujjee.
Ibou Afia.
Waaw, moom lañ ma doon wax, mais xaw ma moom nu mu mujjee, waaw. Si moom la desee quoi, xaw ma daal nu mu demee noonu. Waaw. Noonu la demee.
Moom Ibou Afia da nga koy dox.
Waaw, doon naa ko dox de.
Ci kan la yàqoo?
Non, problème kese rek mooy loolu quoi.
Ah.
Waaw.
Boo ko amee jël.
Ah.
Baari baari mi boo ko amee jël.
Ah non, baari baari produit bu baax la.
Ah.
Laaj ko pare man est-ce que si man la tardé wala?
Nee na ci kenn tardé.
Waaw, waaw, jeex na, kon jeex na. Kon jeex na, bilaahi, man làmb du kiyee si man quoi, samay morom.
Jeex na. Kon léegi léegi.
Waaw, yow jili ñoo far, jili yaa mën a
Mais noo def ba
nag ay millions yoon du daw daw si kaw nit yi.
Mais noo def ba am Alias Balde?
Non, Man booy samay booy lañ, ñoom ñëpp samay rakk lañ, samay xarit lañ, ñoom ñëpp, muy moom, muy Prince mi toog, muy Alliance, keneen ak keneen, ñoom ñëpp sumay gaayen lañ.
Boole koog Thiel.
Xam nga ñun bu ñu bëggee combat dañuy waxtaan rek, bu kasee normale du mat sax 24 heures dañuy joxe avance yi génn jàll ci leneen.